Tey nag, comme dëgg mooy mujj te dëgg moo Yàlla, Yàlla dikk na, Fallou libre na, acquitté nañ ko, Sénégal jëm kanam.
Dalee na jàmm, mbokki internet TFM de Sénégal TV. Kon tey nag ñu ñëw yéen ci xibaar yi. Kon tey dañuy wax ci affaire Fallou Fall. Moom nag mbir yi daal di nay jeex tàkk. Ki nga xam ne dañ ko fas yéenoon tëj 15 at direction criminelle, ndax dañ doon wax ne dafa daal di sàkk woon rakkam bu jigéen bu mu bokkal bàyyi. Moom nag daal di nañ koy bàyyi, ndax nag passé na 5 ans ci prison bi la. Moom Fallou Fall, cour d'appel bu Dakar moom nag moo daal di joxe décision am ci àllarba jile, daal di koy nag acquitté purement simplement Fallou Fall. Ci fàttali nag, avocat général bi moom dafa waxoon rek ñu daal di infirmer jugement première instance bi la. Boobale position muy rejoindre ci li nga xam ne mooy défense bi ki nga xam ne mooy Fallou Fall te ñu tëjoon ko 5 at a ngi nii. Ci fàttali, ki nga xam ne mooy tantam di wujj yaayam moo ko joñoon ne dafa sàkk woon doomam bu jigéen, ba tax nag ñu daal di koy tëj kaso. Kii di maître El Hadji Diouf nekk avocat, moom nag génn na daal di wax ci mbiram mile te di wax ne daal di dañu koy libéré.
Ah, jërëjëf sunu mbokk journaliste yi ak mbooloo mi ñëw yëpp teew fii tey palais de justice bu Dakar pour procès Fallou Fall. Tey yoon nee na Serigne Fallou Fall li ko toppee woon dara dara mu ci, kon dañ ko acquitté purement et simplement. Kon xam ngeen ni dëgg mooy mujju, xam ngeen ni pexe mën na gagné dëgg, waaye toujours dëgg mooy mujju. Fexeeloon nañ ko, comploté woon nañ ko, jaayoon nañ ko doole, tëj ko ay ati ati at, ëlbatiku bu ko tëj 15 at. Yoon daf la may bu ñu la tëjee te d'accord nga yéeg ci kaw def appel. Bi mu ko defaatee, àttekat yu mag yi ci kaw gën a mag àttekat yu ndaw yi, gën leen am expérience, wone ni dëgg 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 Fallou dañ ko tooñ, dëgg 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 Fallou deful dara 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 ba dara booloo jeex, dëgg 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 dañ ko bëggoon a sànq rek. Tey nag, comme dëgg mooy mujj te dëgg moo Yàlla, Yàlla dikk na, Fallou libre na, acquitté nañ ko, Sénégal jëm kanam.